أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di ñëw di continuer sunu tafsirul Quran. Ñu toll woon ci sooratu Ali Imrana, tabaarakallah, wala dégg nga commencé ci biir aaya bi ñuy wax: inna allazina yashtaruuna bi ahdillahi wa aymanihim samanan qalila ulaika la xallaaqa lahum fi laaxirati wala yukallimuhum allahu wala yanzuru ilayhim yawma alqiyamati wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Aaya bi nag sabab bi tax mu wàcc ñaar la. Benn bi, ku ñuy wax Ash'ath bun Qays dafa amoon ak problème benn yahud, benn teen boo xam dañ ko doon xëccoo. Am ñuy wax ni dégg nga benn suuf, yahud bi dégg nga dafa woote ni moo ko moom, Ash'ath ni moo ko moom. Léegi nag Ash'ath ni ko nan dem ci yenent bi mu àttenu, ndax yahud bi moom moo ñëw ni moom moom teen bi wala moom moom suuf. Ba ñu demee ci yenent bi salaa salaam, yenent ni ko Ash'ath ndax am nga seede? Mu ne ko déedéet, aw ma seede. Mu ne ah, kon yahud bi giiñal. Mu ne ko yonent, kii bu giiñee dafay yóbbu sama alal, ndax kii dafa ñeme Yàlla, day giiñ ngi ci lu dul dëgg. Ci noonu aay bi wàcc. Beneen bi tamit mooy nëbb gi nga xamante ni dégg nga yahud yi ñoo ngi ko doon nëbb melokaanu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yenent bi Yàlla da ko melal ca Tawreet, dégg nga wax ni nii lay mel, nii la, fii lay dëkk, ba pare bu ñëwee na ngeen ko gëm. Ñoom nag tabaarakallaa ba ñu demee dégg nga ca Tawreet, dañoo sant dégg nga ku ñuy wax Xuyay bun Axtab ak Kaab bun Ashraf pour mu effacer loolu. Te xam nañ bu baax ni yenent bi yéen mooy yent Yàlla Muhammad, waaye nag buggunu ko gëm, buggunu ko topp. Tabaarakallaa lool nag sunu borom di ko leeral. Nee na innal lazina, wóor na ko gaaña nga xamante ni yashtaruuna ñoo ngi jëndee bi ahdillahi ci dëxalu Yàlla, moom mooy ñiy melal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci melokaan, ñu weddi dégg nga melokaan boobu wala ñu effacé ko ngir xaalis ba nu leen ca jox. Ñoo ngi koy jëndee samanan njëg xalilan bu néew, wa ay maanihim ak seen giiñ yeen yi giiñ ci fen. Mooy yahud bi nga xam dafa ñëwoon giiñ dégg nga ci fen, waaye nag loolu yëpp ñoo ngi koy def dégg nga samanan njëg xalilan bu néew ngir xaalis buñ leen cay jox. Nee na ulaayika yooyu gaa laa xalaaqa, nee na del cër lahum di leen ñeel fi laaxira ca àllaaxira, wala yukallimuhumu du waxanteeg ñoom allahu Yàlla ngir mere leen, wala yanzuru du xool ilayhim ci ñoom, Yàlla du leen yërëm yawmal qiyaamati bis penc, wala yuzakkihim du leen laabal ci ak bàkkaar. Nee na ñooñu walahum ñeel na leen azabun mbugal alimun buy mettital. Yàlla dañ leen mbugal, mbugal bu méttee méttee métti. Alim fail la, da ko tëgg fail pour wane ne mbugal bi maanaam dana metti ci ñoom. Ba tey tamit kooku dafay yaatu, ndax aaya Yàlla yi kenn du ko jagleel ca la mu wàccoon rek. Képp ku def lu mel noonu rek aaya bi day dal sa kaw. Koo xam ne da ngay génn ci lu dul dëgg, tabaarakallaa, dégg nga Yàlla sunu borom tamit dégg nga keroog yowmal xiyaam dégg nga du la xool, du la yërëm. Loolu yeneen salaa salaam wax na ni dégg nga képp koo xam ne yaa ngi giñ ci ay fen, nee na dégg nga sa yaram araamal na aljanna, booy dee di dem safara. Aay bi muy bëgg a wax nag mi ngi wàcc Maanaam ci ku ñuy wax ci ahlul kitaab, ci ku ñuy wax Kaabun Ashraf, dafa am num daan def bu daan jàng dégg nga Tawret, bu ñëwee fi ñu melal yenent bi dafay lem làmmiñ bi, dafay mel ni kuy bërëxal noonu wax leneen. Bu ko defee yow miy déglu da ngay jàpp ni leneen loolu moo nekk ci la muy jàng, te fekk loolu nekku ca. Fekk boobu la muy nëbb dafay nëbb melo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi sunu borom di leeral ni maanaam waajooji la muy def jaaduwul. Mu ne wa inna minhum, am na ci ahlu kitaab la fariqan kuréel, comme ku mel na dégg nga Kaab bun Ashraf, nee na moom moomu yal woon na day leem alsinatuhum seen làmmiñ dégg nga bil kitaabi ca téere ba. Waaw, bu ñu yeggee foo xam danoo melal yenent bi ni yenent nii la mel, ñu wax dégg nga leem seen làmmiñ, bu ko defee nga jàpp leneen nu wax te fekk loolu moo li tax sa buuxu ngir nga njortu la minal kitaabi, loolu ñu wax ca téere bi la bokk, te wama huwa déet loolu minal kitaabi di bokk ci téere bi, te loolu ñu wax bokkul ci téere bi. Wa yaquluuna ñoo ngay wax huwa lii min indillahi, tukkee ne ca Yàlla, te wama huwa déet lii min indillahi muy tukkee ci Yàlla. Wa yaquluuna ñoo ngay wax alallahi ci Yàlla kaziba ay fen, wahum te xam nanu bu baax, wahum te ñoom yaalamuuna xam nan bu baax a baax a baax nii li ñuy wax ay fen. Ñuy wax ni yii ñuy wax ci Yàlla la jógee, te xam na ni loolu dégg nga jógewul ci Yàlla. Ba tey tamit boo xoolee ayatu rajm bi, bu ñu yeggee dégg nga fi nga xam ne Yàlla dafa wax ni képp koo xam ni dafa njaaloo te xasa am soxna nan la rey, dañuy leem seen làmmiñ. Bu ko defee nga jàpp ni leneen luñ wax, te fekk dégg nga maanaam tabaarakallaa loolu dégg nga nekkul sax dégg nga ci biir téere bu muy jàng. Aay bi muy wax nag mi ngi wàcc neenuñ ci nasraanu Najraan, dañoo ñëwoon ci yenent bi daal di koy wax ni ko Iisaa de moo ñu waxoon dégg nañ ko jàppee Yàlla, fekk dañuy wax lu amul. Am ñu wax ni dégg nga aay bi li ko tax a wàcc ndax yenn ci julli di ñoom ñoo waxoon ni nañuy sujjootal yenent bi ndax yenent dafa màgg ci ñun, sunu borom dégg nga ñëw di leen ko tere. Am ñu wax ni aay bi li tax mu wàcc, yent Yàlla Muhammad bi nga xamante ni woote na màkk ni leen te ngeen ñëw jaamu Yàlla, te ngeen jàpp dégg nga Yàlla dégg nga muy Yàlla, ngeen wéetal ko. Ñu daal di koy wax ni ko yow Muhammad xanaa dangaa bëgg dégg nu jaamu la, comme ni nga xamante ni nasaraan yi noonu lañ doon jaamoo yent Yàlla Isa, yahudi daan ko jaamoo tamit Uzayr, xanaa loolu nga bëgg? Yenent bi daal di wax ne maazallah maazallah ba ngeen jaamu ma dégg nga te ngeen bañ a jaamu Yàlla, digaluma kenn dégg nga mu may jaamu. Loolu nag moo tax dégg nga aaya bi dégg nga daal di wàcc. Sunu borom ni maakaana jaaduwul, maakaana du dëgg, maakaana yellul li basharin ñeel benn mbindéef an yutiyahu ba dikkeeka allahu Yàlla kitaaba téere wal xukma ak dégg sharia wa nubuwata ak nubuwa, suma yoqaal topp mu wax linnaasi ñeel nit ñi kuunu nekk leen ibaadan jaam lii ñeel ma min duni laay walis Yàlla. Nee na loolu jaaduwul, loolu tamit du dëgg. Nee na jaaduwul ci benn yonent Yàlla jox ko téere, jox ko dégg nga ak nubuwa ni ko demal dégg nga nga wax nit ñi nanu jaamu Yàlla, mu ñëw ni jaamu leen. Loolu daf leen di weddi. Maakaana maakaana foo ko gis rek mooy la yanbaghi, mooy loolu du sax mukk ci xel, xel nanguwu ko. Moo tax nga gis Seydina Abubakar waxoon ni maakaana libni abi Xuxaafa an yataqaddam fi salaati bayna yaday rasulillahi, maanaam jaaduwul ci ibn abi Xuxaafa muy jiite yenent bi. Comme ni yéen sunu borom la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar, jaaduwul mukk jant bi dégg nga di dab weer bi, ndax weer bi moo ko gën a gaaw ci dawwaay. Kon maakaana day tegtaleel jaaduwul, loolu du dëgg, loolu yellu. Kon sunu borom da leen di wax loolu amul. Mu ni leen walakin ñoom kay lu ñuy wax yenente yooyu kunu dañ leen di wax nekk leen rabbaaniyiina, ñoo xamante ni dañuy tar nu jaamoo Yàlla.
Rabbaniyin, al ulama ul aamilin, mansubun ila rabb. Rabb dañ ciy dolli, dégg nga, alif ak nuun rek mu nekk rabbaniyin, ndax dañuy wax ni raqbaani di wax jayyaani, mooy ku tar nu muy jaamoo Yàlla ak ku tar nu muy jàppee ci diine ji. Moo tax Muhammad Ibnu Abi Hanifa keroog bi nga xamante ni Ibnu Abbas faatu na, dafa ne maata rabbaani hazil umma. Xasan tamit kazalika daa rabbaaniyin al ulama al fuqaha, mooy borom xam-xam yi nga xam dañoo dégg fiq. Am na ñu wax ni rabbaani yee mooy ulama u muallimin, mooy borom xam-xam yi xamle, yi jàngale. Ndax dañuy wax ne shari'u rabbaani al aalimu al aamil muallim, mooy borom xam-xam bi jëfe ba pare, dégg nga, di xamle. Kon ñoom loolu ñuy wax kuunu nekk leen rabbaani yi na di tar nu ñuy jaamoo Yàlla, di jàng ba pare di jëfe, dégg nga, li ngeen di jàng. Bi maa ci la nga xamante ni kuntum nekk ngeen tuallimuuna di ko xamle kitaaba ci téere ba, wa bi maa ak la nga xamante ni kuntum nekk ngeen tadrusuuna di ko jàng. Li ngeen di xamle ak li ngeen di jàng na ngeen ko jëfe. Ñoom yooyu ni ñuy wax. Kon day yaatu même ci nit Yàlla yi fi nekkoon, ñoom it tamit yooyu ni ñu digaloon, dégg nga, seen taalibe yi, neen jaamu leen Yàlla tabaarakallah, ni ngeen di tar ci jaamu Yàlla. Amul benn wël yu boo xam ne day wax, dégg nga, maanaam njabootam ni ko bul jaamu Yàlla. Nee na wala ya'murukum, du leen digal moom Yàlla, an tattaxizu ba ngeen jàpp malaika yi wan nabiyina ak yenent yi arbaaban ay yàlla walis Yàlla. Yàlla digalul benn malaika ni nañ ko jaamu, digalul tamit kazalika ngeen jaamu yenent yi. Ndax dafa am ñu daan jaamu malaayika yi, ñu mel na saayibatu yi dañ daan jaamu malaayika yi, yahud yi ñoom it daan jaamu, dégg nga, Uzayr, nasraan yi daan jaamu, dégg nga, yent Yàlla Aysa. Mu ni ayamurukum, ndax daf leen di digal bi kufri ci weddi Yàlla, baada gannaaw ga is antum yéen muslimuuna waaye ommatu ngeen. Ndax dañ leen di digal ngeen weddi Yàlla gannaaw ba nga gëmee, ba ngeen gëmee? Loolu jaaduwul, loolu du dëgg, loolu yellul, loolu dégg nga maam nekkul loo xamante ne am na. Tabaarakallah. Mu bàyyi loolu, muy waxaat ci aaya bi sabab bi tax mu wàcc. Dañu wax ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa dëxalanteeg yonent yi ni leen saa yoo xamante ni yéen ngi dund ci àddina fekkanteeg yonent Yàlla Muhammad, na ngeen ko gëm, na ngeen ko dimbale. Yonent yi tamit d'accord ci loolu. Yonent yi tamit d'accord ci loolu ni loolu waaw, loolu daan ko def, te tamit daanu ànd ak moom, daan ko dimbale. Tabaarakallah. Loolu lay wax ni wa fàttalikul yow yent Yàlla Muhammad is jamono ja nga xamante ni axasa jàpp na allahu Yàlla misaaqa kóllëre nabiyina ci yenent yi, li ma ñeel la nga xamante ni ataytukum dikkee naa leen ko min kitaabin ci téere wa xikmatin ak xikma, summa toppa jaakum mu dikkee leen rasulun ndaw musaddiqun muy dëggal lima maakum la nekk ci yéen, la tu'minunna na ngeen gëm bihi ci kook, wala tansurannahu na ngeen ko dimbale tamit. Su leen dabee na ngeen ko gëm dimbale ko. Xaala Yàlla daal dee wax ni a aqrartum, ndax saxal ngeen lii ma wax, wa axastum ngeen jàpp ala zalikum ci lii isri muy kóllëre sama digganteeg yéen. Xaalu ñu daal dee wax ni aqrar naa saxal nanu. Xaala Yàlla daal dee wax ni kon fashhadu seede leen seen bopp ni dégg nga tabaarakallah ni lii waxante nañ ko maag yéen. Wa ana naka man Yàlla maakum ànd naag yéen mina shahidina ci way seede yi. Man de bokk naa ci ñiy seede loolu, yéen kon seede leen yéen yenente yi, yéen ak seen xeet. Kon fa man tawalla, képp ku demooyu, képp ku wane gannaaw baada zalika gannaaw kóllëre gii, fa ulaayika yooyu gaa humu ñoom alfasiquuna ñooy ñi bëtt ñu topp. Kon ñi nga xamante ni dañoo ñëw def lu bokkut ak lii, nee na ñooy ñooy faasiq yi.
Kooku dafa def li bayaan di tuddee xasru sifa alal mawsuuf. Ulaayika humul faasixuun, bi maanaam ñii dong képp ñoom ñooy faasiq. Sunu boroom ni leen afa xayra diinillaahi yabxuuna, afa xayra ndax leneen diinillaahi lu bokkut ak diine Yàlla gi yabxuuna ngeen di sàkku, ndax lu bokkut ak diine Yàlla gi ngeen di sàkku. Dégg loolu boo xool dafa jiital maful bi pour taxsis. Jaaduwul ngeen di sàkku leneen lu dul diine Yàlla gi waay. Mu ne wa aslama ommatu na gëm na lahu ñeel Yàlla man képp koo xam ne fi samawaat yaa ngi ci asamaanu juróom-ñaar, gëm nga Yàlla, malaayika yi, rawxaan yi yëpp gëm nañu Yàlla, dëggal Yàlla. Nee na wallaar di ñi nekk ci suuf tamit gëm nañu Yàlla, waaye ñenn ñi gëm nañu Yàlla. Dégg nga, ñenn ñi nekk ci asamaan gëm nañu Yàlla tawaan ñoom ñëpp tabaarakallaa ci coobare. Ñenn ñi nekk ci suuf tamit kazalika gëm nañu Yàlla ci coobare, ñëw rek gëm Yàlla. Yàlla wax gëm leen ñu gëm. Wa kërhën am na ñoo xam ne dañ leen a forcé ñu gëm, ñoo xam ne balaa ñuy gëm dañoo yonent bi dafa génnee jaasi jàmbaarloog ñoom ñu gëm Yàlla. Kon képp koo xam ne nekk nga ci asamaanu juróom-ñaar, kooku di nga gëm nga Yàlla ci coobare, kenn xeexut ak yow nga gëm. Waaw, da nga gëm Yàlla ndax xam nga Yàlla. Bu dee ñi nekk ci suuf nag, ñenn ñi ñoo gëm, ñenn ñi dégg nga bañ, ñu mel ne yahud ak nasaraan. Kon te nga xam leen, sunu borom nee na wa ilayhi, dégg nga jëm na ci moom, wa ilayhi ci moom yurjauna la def leen delloo, danañ leen indi dégg nga ci moom te mu àtte leen. Xul waxal yow yent Yàlla Muhammad ni leen aman na gëm nanu billahi ci Yàlla wa ma unzila ak lépp loo xam ne wàcceef nañ ko alaynaa ci ñun. Alaa gi foofu unzila dafa jalgatee alaa, te lim ci daan jalgatee lu ci ëpp ilaa la. Waaye loolu boo gisee mu def ko, dañuy wax ni baatu anzala mën na jalgatee alaa, mën na jalgatee ilaa, ndax bu ñu li'tibaaree ci kaw la jógee mën nga ko jalgatee alaa, bu ñu li'tibaaree dégg nga maanaam yegg si na fu mu jëm mën nga ko jalgatee ilaa. Waaw, mu ni wama lépp loo xamante ni unzila wàcceef nañ ko ala Ibrahim ci yent Yàlla Ibrahim gëm nañ ko, wa Ismaila lépp lu nu wàccee ci Ismaila gëm nañ ko, wa Isxaqa lépp lu nu wàccee ci yent Yàlla Isxaq gëm nañ ko, wa Yaquba lépp lu nu wàccee ci yent Yàlla Yaqub gëm nañ ko, wa asbaat nee na lépp loo xam ne wàccee nañ ko tabaarakallah ca doomu Yaqub ya tamit gëm nañ ko. Doomu Yaqub fukki doom yaak ñaar, waaw, Yusuf ak ay mbokkam tabaarakallah. Loolu tegtale ni wane ni ñoom ay yenente lañu. Waaw, kon lépp lu daw seen diggante dañ koy taawil, comme ni nga xamante ni Xodar li dawante digganteem ak dégg nga Muusa, ba mu ko wax ni wa ma faaltuhu an amri. Mu ni nag wa ma utiya lépp loo xam ne joxeef nañ ko Muusa, yent Yàlla Muusa gëm nañ ko, wa Iisa lépp lu nu jox yent Yàlla Iisa gëm nañ ko, wa nabiyuuna lépp lu nu jox yenente yépp min rabbihim mu tukkee seen boroom gëm nañ ko. Atfu naam alal xaas la def foofu nabiyuuna, ndax daa tudd yenent yi benn benn après soo koy jàmm fee. Kon laa nu farriqu du nu teqale bayna ahadin diggante kenn minhum ci ñoom yenent yi, du nu gëm yenn yenent yi wedd yenent yi yeneen yenent yi comme ni ko nasaraan ak yahud di ko defee. Wa nahnu ñun daal muslimuuna waaye ommatu nanu waaye sellal nanu sunu jaamu lahu ñeel Yàlla, dananu jaamu Yàlla te danañ ko sellal. Aay bi nag muy bëgg a wax mi ngi wàcc ci koo xamante ni dafa génnoon ci lislaam bi ba pare dégg nga daal di réccu duggaat. Waaw, dafa lu njëkk muy dugg sax dafa yónnee ci yonent bi ni ndax mën na dugg walla. Waaw, sunu borom ni wa man yabtaxi képp ku sàkku xayra islaami lu bokkut ak lislaam diinan diine falan yuqbala du nangu minhu ci diine googu, wa huwa te moom fi laaxira ca àllaaxira minal xaasirina bokk na ci way perte ñi, bokk na ci ñi nga xamante ni Yàlla da leen di yóbbu safara. Sunu borom nee na kayfa yahdi ana naka lay gindee allahu Yàlla xawman ay nit Nit ñoo xamante ni kafaru weddi nanu baada imaanihim gannaaw ba ñu gëmee, wa shahidu ñu seede ni anna rasula naka ndaw li muy yenent bi xaqun dëggal wa ca dëgg-dëgg jaahum dikkee na leen bayyinaatun ay lay yu leer nañ yuy dëggal dégg nga yent Yàlla Muhammad. Wallahu Yàlla laa yahdi du gindi mukk xawma zalimina. Nee na nit ña nga xamante ni dañoo weddi Yàlla, nee na ñooñu Yàlla du leen gindi, da leen di lëndëmal rek. Nee na ulaayika yooyu gaa jazaauhum seen fay an damani alayhim nekk ni ci ñoom laanatallahi rëbbum Yàlla wal malaayika ak malaayika yi wannaasi ak nit ñi ajmaina mboolem seen xaalidiina way beel nanu fiiha ci rëbb googu, xaalidiina waaye sax nanu dàkk fiiha ca safara te duñ fa génn. Sunu boroom nee na ñooñu laa yu xafafu du oyofal anhumu ci ñoom alazaabu mbugalam wala hum déet ñoom yanzuruna mu leen di nigandiku tabaarakallah. Waaw, amul lenn lu muy xaar ci ñoom lu dul dégg safara rek. Nee na illa allazina ba mu des gaaña nga xamante ni taabu tuub nanu min baadi zalika gannaaw ba ñu defee loolu, génn dugg ci lislaam bi duggaat, waaye nag dugg ci lislaam bi ba pare génnaat dégg nga ba pare ba ñu dugg, kooku moom Yàlla dégg nga tabaarakallah du nangu seen tuub. Ñooñu moom Yàlla dégg nga da leen di mbugal. Ba mu des ñi nga xamante nag dañoo tuub tuub bu sell dugg ci lislaam duggaat, ba ñu duggee wa aslahu nu yewanal seen jëf. Nee na ñooñu fa inna Allaha naka Yàlla xafuurun dana jéggal ñoom, rahimun dana yërëm ñoom. Aaya bi nag mi ngi wàcc dégg nga maanaam ci yahud yi. Xam nga yahud yi yent Yàlla Muusa gëmoon nañ ko, waaye yent Yàlla Isa ba mu ñëwee dañoo koo weddi bañ koo gëm. Yent Yàlla Muhammad ñëw ñu bañ koo gëm. Sunu borom nag ni leen xaar leen, ni leen innal lazina naka gaaña nga xamante ni kafaru weddi nañ yent Yàlla Isa baada imaanihim gannaaw ba ñu gëmee yent Yàlla Muusa, summa zdaadu topp ñu dolli kufran ak weddi yent Yàlla Muhammad. Nee na ñii lan tuqbala du nangu moom Yàlla tawbatuhum seen tuub. Ba ñu demee bay faatu Yàlla du nangu seen tuub, ba ñu demee bay sukkaraat Yàlla du nangu seen tuub. Nee na wa ulaayika yooyu gaa hum ñoom daaluuna mooy gaa ñu sànku ñi, ñii rek ñoo sànku, ñii dong kepp ñoo sànku. Xasru sifa alal mawsuuf. Nee na inna allazina naka gaañi nga xamante ni kafaru weddi nanu wa maatu ñu dee ca weddi ga, wa hum te mbir moom ñoom kuffaarun way weddi nanu ba ñuy dee. Nee na ñooñu bu ñu demee àllaaxira falan yuqbala du nangu min ahadihim képp kenn ci ñoom mil u ardi lu doy na dee nga feesuk suuf zahaban ci wurus. Mu ñu jëloon suuf si yëpp, pepp suuf si yëpp def ko ay wurus jox ko Yàlla pour mu baal leen, Yàlla du leen baal. Mu ni wala wiftada donte jotoo woon nañu bii ci loolu ci Yàlla, ñu ne ko Yàlla am jëlal lii te nga baal nu, Yàlla neen du leen baal. Waaw, dee ci kéeféer Yàlla neen du leen baal de, donte dégg nga maanaam suuf si yëpp soppi nañ ko ay wurus jox ko ko, du leen baal. Loolu nag mu baalaxa la, mooy lu ñu mën a def du leen baal. Mi ngi mel ne wolof wax ni tey dégg nga maanaam lii nii dana am par la force, su amul asamaan si dana wàcc. Xam nga asamaan du mos a wàcc, lii tamit ñoom it duñu mos a def loolu. Waaw, day wane ni dégg nga lu ñu mën a def rek Yàlla du leen di duma rek. Mu ne wulaay ko yooyu gaa lahum ñeel na leen azabun mbugal alimun buy mettital. Waaw, wa ma lahum déet di leen ñeel min nasirin kenn ku leen di dimbale dégg nga ca mbugal googu ba génnee leen fa. Aaya bi nag dafa séddale maanaam xaaju kéeféer ñetta la. Am na kéeféer boo xam ne dafay tuub tuub bu dëggu, tuubam jariñ ko, moom lay wax illa allazina taabu min baadi zalik. Am na xaaj boo xam ne dañuy tuub tuub bu yàqu, waaw, seen tuub du leen jariñ, moom lay junj kafaru baada imaanin summa zdaadu kufran. Am na xaaj boo xam ne moom tuubunu aslan, ñoom dañoo dee ci kéeféer, moom la Yàlla di wax ñi nga xam ne dañoo dee ci kéeféer, ñooñu dégg nga tabarakallah bu ñu dajeek Yàlla, Yàlla du leen di duma. Sadaqa allahu alazim wa balaga rasul nabi Mustafa alkarim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.